Boobu nag moo gën a metti ci nattu yi daa mel ni Sëñ Xaadim, ndax dafa mel ni alxuraan dafa mel ni kon intervenir na ci majaal yu bari.
Waaw.
Waaye boobu nga xam ne day dox diggante nit ak nit. Dafa nekk ñaari
Foofu daa am lu fa bari lu fa nekk.
Ñaari maas la, ñaari maas ñoo fa daje. Foo xam ne kenn ku nekk da ngaa nekk nit ba pare am loo soxlaal sa bopp, sa bakkan.
Loolu mooy li alxuraan naan wa uxdiratil anfusu shuh. Gis nga ashuh ni baat bindoo rek, mooy loo xam ne da nga koo war a joxe. Jamono jii lislaam nee na la na génne ko joxe ko. Sa bakkan moom day lànk.
Gis nga ihsaan daal di ñëwaat foofu. Wa in tuxsinu
wa tattaqu fa inna allaha bima ta'maluna xabir. Ndax faaw ihsaan su ñëwul, suux bi day jàngoro joo xam ne si alxuraan wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun.
Foofu di xeex ak sa bakkan dëgg moo fi am solo.
Déet, mbir mi mbiri bakkan la.
Ndax biir kër
Bakkan mooy yoreel nit dara, mu wóor ko ne yor na ko, jamono jii yor na ko, mu xool weefa mu wóor ko ne mi ngi ci diggante su gàtt, mu war ko mën a envoyé kooko nekk ci jàmm ak salaamam, ndax mën cee rek la yeneen i problème.
Muy calculer wala mu wàññi.
Muy calculer ka di xool naan naa bàyyi bu subaak. Lu tax ashuh wa uxdiratil anfus ashuh wa in tuxsinu képpay tax nga envoyé ko li nga ko war yoreel.
Kon
Jamono jii nii ndaw si am na loo ko yoreel muy àqam, nga war ko koo jox, waaye léeg-léeg ak bëgge ak yu mel noonu moo lay gàllankoor.
Bëgg daraja.
Bëgg daraja ak bëgg fonk sa kàddu yu mel noonu. Te fekk nag ab sëy dëgg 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 li nga xam ne moo koy téye muy maaruf, baat boobu yàlla jëfandikoo rek, wa ashiruhunna bil maaruf. Même ba ci boo demoon ndax ba am sax ndeysaan lu la xaw a métti ci moom, naqari la ci moom, boo indee yàlla teg ne yàlla kii day manoon naa ko yewi ndax daganal nga ma ñeent, te saa yu ma ko yeewee mën naa ma amaat keneen, waaye dëgg-dëgg daa koy téye ngir sa jëm. Fa in karihtumuhunna fa talliquhunna de.
In karihtumuhunna fa
Caa teg na fa asa an takrahu shay'a, lee ndax lee lu bëree bëri ngeen bañ dara, waaye day bu ngeen ca teeyloo tuuti, wa yaj'al allahu fii xayran kathiran, yàlla mën na caa def yu rëy rëy. Nga am ca doom joo xam dalay siggil ci addina bi, ci xam-xamam ba, ci ragal yàllaam ga, ca alxuraanam ja. Lu tax dangaa lebaloon yàlla muñ. Soo xamee ne tey sa digganteeg moom yaa nga fay xaw a tiit dara sax, borom bi ma ngay am ñum sant naan leen yéen kat bànn ngeen ma contrôler ñaar ñi, wa in xiftum shiqaaqa baynihima, na ngeen fexe ba am ñu am xel ñoo xam ne lu baax rek leen ñor, bokk ci waa kër ndaw si, ngeen fexe ñebal leen ci kër ga ñu dem.
Ñu réglé ci problème
bi. Ñu réglé ci problème bi. Waa kër góor gi itam ngeen xool ñu am xel ci ñoom, ñu dem daje ca saal ba, fa baasu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Su dee ñoom dañoo bokk daje ci saal bi te dara taxu leen jóg lu may yurida islahan yuwaffiqillahu baynahuma.
yuwaffiqillahu Suñu Xaadim, alxuraan loolu lépp wax na ci, maanaam traité na diggante kër yeeg ñi war a doxe.
Lépp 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 lépp.
Defare diggante yeeg.
Tàmbalee ko ci si jëm bopp ji, nooy fexee ba man sa bakkan. Wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa.
wa naha
Du bakkanu jàmbur de, sa bakkanu bopp bi moo jug jëm ci loo xam du naqar yàlla, nga ne ko doo dem, dama lay téye. Hawa bi nga xam ne moo la tax a jug bëgg a naan sàngara wala bëgg a dem jaalo jeg jigéen wala bëgg a dem seraan ay film porno, yëpp hawa la. Man maa lay tere doo dem. Wana haa moom doomu aadama mooy faa'il ji de, an nafsa maf'ulun bihi la. Yow yaa naan ko lii nga bëgg muy hawa, borom bi leneen la bëgg, la yàlla bëgg la laay def. Bu ko defee mu am lu ko bett.
Nga xam ne bakkan boobu moom ñëpp a ko bokkale, ku baax ci bosam bëgg na, ku bon ci itam bosam bëgg na.
Ah, déedéet, déedéet, déedéet. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Bakkan dañ ko ilham, dañ ko yënkeewal fujur. Koo gis mu baax nii, xamal ne am na lu baaxut lu nekk ci moom, loola da ko not téye ko ba loola génnut képp.
Waaye ma nga fa moom.
Ma nga fa kay.
Bu bëggee bon léegi mu bon.
Diggante su gàtt mën naa bon.
Moo tax léeg-léeg nit ku xamoon ci lu baax jekki-jekki tarxiis noonu, ñu naan waaw mii lu mën a nekk, ah kay lu mën a nekk la, lu mën a nekk la, lu mën a nekk la. Ca ba wax yi wàcc sax suñu Xaadim, daa nga gis kenn koo xam ne ca saxaaba yi la bokk, léeg-léeg am lu ko gaar, loo xam ne si da nga naan lii lan la mën a nekk, yonte bi nekk fi nii nan la mën a amee, fekk Jibril mi ngi wàcc, fekk déedéet, kooku bakkan la yor. Kenn gis na ku ko doon jaay dara, mu ne ko tee nga jàll si ci biir néeg bi nga jaay ma ko, fekk mën na koo jënd ci bit. Mu dugg néegam rek ñu wéet fa ñoom ñaar rek, seytaane man ko laal ko noonu, doon di sequt ak moom, am lu ko metti loolu, mu ñëwaat ci sallallahu alayhi wasallam wax ko ko. Yonent bi ne ko ndax bi ñuy julli ak saan ànd nga ci julli gi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko innal xasanaati yudhibna sayyi'aat.
yudhibna
Mu ne ko lii ndax man kese la? Mu ne ko déedéet, du al ali xaasa. Mu ne ko wa lil jamii wa lil muslimina amma, ñëpp ko bokk. Dalika dikra li dakirin. Ndax léeg-léeg seytaan ne da nit daan néew doole, wa xuliqal insaanu daifan.
Waaye loolu nag ne fekk mu nekk rëcc rëcc daal, waaye
Waaw, rëcc rëcc lay doon, rëcc rëcc rek la mën a doon, parce que julit bu gëm Yàlla dëgg-dëgg li koy dal ci wet googu rëcc rëcc rek la mën a doon. Ndax kenn du tey teylu maanaam Yàlla maanaam ak sa kàttan gi, Yàlla ak sa doole ji, maa ngi nii di la mooy. Loolu yow mënoo ko def sax koo xam ne si maanaam takk der.
Takk der yi ñu ma leen a ñaaj jàll noonu.
Déedéet.
Te ànd ak sam xel.
Déedéet, du ànd ak sam xel. Xalaatoo fattaquuni yaa ulil albaabi la Yàlla wax. Yéen borom xel yi ragal leen ma. Fattaquuni yaa ulil albaabi. Borom xel maanaam borom lubb dëgg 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 dëgg, kooku mooy bàyyi xel borom subhaanahu wa taala. Kon suñ xaari waxuma la sax ci soxna yeeg, waaye ci sa jëmmi bopp ji la Yàlla njëkk a tàmbalee pour nga xool foo koy yamale, mu xam ne daa am fu mu war a yam. Inna nafsa la ammaaratum bi suu, bakkan day digle lu ñaaw, waaye Yàlla li muy digle ndax lu ñaaw la? Déedéet.
Bakkan moo la ko.
Inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaani wa itaa'i dil qurba wa yanha lan anil fahshaa'i wal munkari.
bil adli
Yi la Yàlla digle, yi la Yàlla tere.
Yàlla moom lu baax lay digle.